Bismillah ma doore way wi ci barke.
Mbokki Sénégal, rawatina mbokki Touba Mbacke ak mbokki Ndindi ak li wër Ndindi Sëñ Fallu gépp, bés ci bés yëpp, bésu Mama Jong ak Serigne Saliou Diouf bi ñëpp doon xaar yegg si na. Tombek nag le 29 ak le 30. Nee naa la ku ni mbëggeel neexul rek dangaa gisagul ki la bëgg. Bëgg neex na lool, waaye bëggante tamit dara dàq ko. Ba tax na Serigne Saliou Diouf nee na Mama Jong mii la bëgg, bëgg koo jël def ko soxna, muy doon kii doon yaayi doomam, ba ñu war koo defal takku jàkkal le 29 ak le 30. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, mu ngi xewe foofu noonu ca Touba Ndindi. Nee na nag moo koy yëgal xarit, mbokk yi, àndandoo yi, rawatina dëkkandoo yi ak xaritam yu góor yi muy àndal guddi ak bëccëg, di ko yëgal waa Ndindi ak Serigne Fallou, Mbuur Géej ba Ndar Géej. Kon nag mbokk yi, moo ngi noonu, le 29 ak le 30 takku jàkka lay doon diggante ki nga xam ne mooy Mama Jong ak Serigne Saliou Diouf. Maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla na Yàlla mottali seen diggante bi, may leen ay njaboot, may leen ay njaboot gën a dëgëral seen diggante.
Su ma nee la ci sa xol bi kan moo.